Mi mel tey nga àndoon ngi ci bitig war a fay, nga ne ci poosu diw mi laay fay. Déedéet, sa poos ngay fay. Poosu diw la ca nekk diwa ko moom, moom ca la bëgg a fay, ca la soxlaam moo ca nekk. Moo tax ku nekk di yaakaar jëfi keneen, jéemoo jëf lu baax, yaa ngi nax sa bopp. Borom bi li muy wax: amanu wa amilu salihat. Inna alhamdulillah nahmaduhu taala wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa natubu ilayh, wa na'udhu billahi min sururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihi llahu fala mudilla lah, wa man yudlil fala hadiya lah. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah, wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Amma baad, mbokki jullit yi, maa ngi dénk sama bopp ragal Yàlla, di leen ko dénk. Xutba tey bi mi ngi jëm ci al ixlaas, sellal. Suñu Borom tabaraka wa taala mi ngi wax ak yonente bi alayhi salaatu wasalaam, te bu waxee ak moom wax na xeetam wépp ne ko: inna ansalna ilayka alkitaaba bil xaq, wàcce naa ci yow téere bii ci dëgg. Lu tax mu wàcce ko? Faabudillah, nga jaamu Yàlla, jaamul Yàlla, waaye muxlisan lahu diin, nga sellalal ko diine. Diine ji bu ci dara rax, lépp rek na dellu ci suñu Borom tabaraka wa taala. Muy aaya ñaareel ci suratu Sumar. Borom bi dellu waxaat ci suratu Sumar ci aaya 11 ne ko: xul inni umirtu an abudallah muxlisan lahu diin. Waxal ne man dañ maa digal ma jaamu Yàlla, waaye nag ma sellalal ko diine. Waxaat ci suratu Sumar aaya 14 ne ko: xul allaha abud muxlisan lahu diini. Waxal ne man de Yàlla rekk laay jaamu, sellalal ko sama diine. Waxaat ci suratu Sumar ba tey ci aaya ñetteel ne ko: ala lillahi diinul xaalis. Na ngeen yëg ne kat diine ji, kër kër jeeg yëngu bi lu mu bari bari bari, Yàlla moom la ca sell rek, jëmmam rek tax, loola rek lay fay, loola rek lay nangu. Wax ci suratul Araaf ci aaya 29 ne: wad'uuhu muxlisiina lahu diin, ñaan leen ko, jaamu leen ko te sellalal ko diine. Dellu waxaat ci suratu Xaafir aaya 14: fad'u llaha muxlisiina lahu diin, jaamu leen Yàlla, ñaan leen Yàlla te sellalal ko diine. Dellu wax ci suuratu Xaafir ba tey ne: huwa alxayu laa ilaha illa hu fad'uuhu muxlisiina lahu diin. Yàlla mooy kiy dund te du fi jóg mukk, kenn du buur bu yeyoo jaamu ku dul moom. Kon nag ñaan leen ko, jaamu leen ko te sellalal ko diine. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wax ci suratul Bayina aaya juróomeel: wa ma umiru illa li yacbudu llaha muxlisina lahu diin. Digaluñu leen dara lu dul ngeen jaamu Yàlla te sellalal ko diine, bañ caa rax dara. Jël nañ ci Umar ibn Xataab radiyallahu anhu mu ne dégg na yonente bi sallallahu alayhi wa sallam mu ne: innama al amalu binniyaat. Jëf yi daal lu ñu bari bari ak lu ñu néew néew ak nu ñu mën a mel, lépp pay ga ca boroom di am mi ngi tegu ci yéene ja ko lal. Wa innama li kulli mri'in ma nawa, nee na kenn ku nekk la nga yéene ci sa jëf, loola nga cay am ci pay. Mu ne koo xam ne gàddaay gi muy gàddaay, jóge fi barab dem ci beneen barab, wala bàyyi mbir dem ci meneen mbir, gàddaay googee Yàlla tax mu def ko, dana ci am payug suñu Borom tabaraka wa taala. Waaye koo xam ne nag li ko tax a gàddaay, moo xam jóge ci barab la, moo xam jóge ki ci mbooloo mu nekkoon la, wala lu mu nekkoon fekki ñeneen, waaye la ko waral mooy àdduna jum yaakaar ca foofee muy dem, wala jigéen jum fa bëgg a denc, looloo ko tax a gàddaay. Nee na loolee ko tax a gàddaay, bu ko ca amee lool rek la cay am, bu ko ci amul nag amul dara, waaye Yàlla moom du ko ci fay dara. Mbokki jullit yi, aaya yi ak xadis bi day tegtale màggaayu sellal, ne moom mooy saalu jaamu Yàlla. Jaamu Yàlla, saal ba ca biir nga xam ne moo ca am njariñ, loolu mooy sellal bi. Sellal moom mooy diine, ndax diine ji luñ ci mën a def, suñu Borom lam cay nangu rek mooy la ca sell. Sellal nag li muy tekki mooy nit ki jublu ci mboolem ay yëngoom ak i dalam ak i jaamu yàllaam yi feeñ ak yi nëbbu yépp, amul dara lu mu ciy wut ci mbirum àdduna, amul dara lu mu ciy wut ci taggu nit ñi, lu dul ngërëmul suñu boroom rek la cay wut. Suñu boroom wax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko: xul, neel, inna salaati wa nusuki wa mahyaaya wa mamaatiya lillahi rabbil alamin. Neel sama jaamu Yàlla yi may def, moo xam julli la wala lu ñuy rendi la, ak sama dund ak sama faatu, lépp Yàllaa ko moom. Laa sharika lahu, bokk ko kenn. Wa bi zalika umirtu, loolu nag lañ ma digal man, wa ana awwalul muslimin, man may premier jullit. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam la ko wax ne waxal ne yaay premier jullit, te li ñu la digal mooy sa dund beeg sa faatu gi lépp suñu borom tabaraka wa taala nga koy jox. Kenn ci borom xam-xam yi ne ixlaas daal muy sellal mooy nga bañ a wut ci jëf ji ngay jëf seede, bul ci bëgg ku lay témoin. Damay julli ngir nit ñi gis ni may jullee, wala damay jàng, wala damay def dara lu baax loo xam ne da nga cee def témoin nit ñi. Déedéet, nee na bu ci def nit ñi seede, def ci suñu borom tabaraka wa taala rek seede. Bu ci yaakaar itam ku la ciy fay lenn, moo xam ngërëm la, moo xam aw tagg la, moo xam ak naw la, bu ko ci wut ci nit ñi ci dara. Nee na loolu daal boo ko defee ci sa jëf kon sell na. Ñu jële ci Abi Hurayra radiallahu anhu mu ne yonente bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ne suñu boroom nee na man maa gën a doylu ci ñiy bokk kuñ leen di booleel ñuy bokk. Nee na koo ma bëgg a booleel dara ne yàgg Yàlla yéen a ko bokk, nee na ma bàyyee ko kooka. Mu ne ku jëf-jëf joo xam ne nee nga man Yàlla maa tax, waaye am na keneen koo ma ci booleel, nee na man jëf ja set naa ca wecc. Léegi jëf ja kookee nga ma cay booleel rek moo ko moom, waaye man dooratuma ca dara. Ñu jële ci Abi Hurayra radiallahu anhu, mu jële ci yonente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam mu ne koo xam ne yaa ngi sàkku xam-xam boo xam ne ngërëmul Yàlla lañ ca waroon a wut, lu mel ne kuy jàng alquran ak kuy jàng diine, loolu kenn du ko def ngir di ci wut àdduna, poste boo ciy am wala salaire boo ciy am, déedéet. Loo ci am rek lu la dab la, lu la Yàlla wërsëgal la, waaye loola taxu la woon a jóg. Nee na képp koo xam ne xam-xam boo xam ne Yàlla rek lañ ci war a wut, nga di ko wut ngir am ci àdduna, nee na kookee day xetuk àjjana du ko xeeñ. Mbokki julli yi, sellal mbiram lu mag la. Bu nekkee ci jëf, jëf ja lu mu néew néew néew, pay ga dana bari lool. Waaye bu génnee ci jëf, jëf ja lu mu bari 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 ci bëti nit ñi, ak pay sax du ca am. Moom la borom bi naan: wa qadimna ila ma amilu min amalin fa jaalnaahu habaan mantuura. Nee na damay ñëw ca la ñu jëfoon ci jëf, ma def ko pënd mu naaw. Sellal nag fi mu gën a jafeeti mooy jaamu Yàlla goo xam ne darajay nit ki ak wàccuwaayam ak man-manam da ciy feeñaale. Te xam ngeen ne doomu aadama boobu dafa bëgg ak fés, dafa bëgg ak ràññiku. Moo tax jaamu Yàlla gu aju ci alal ci la sellal gën a jafe. Moo tax suñu borom bi mu ciy joxe misaal ci ñiy sellal ak ñi dul sellal, ñaar yépp ci joxe alal la ko misaal. Daf ne: yaa ayyuha allasina amanu laa tubtilu sadaqaatikum bil manni wal aza. Yéen ñi gëm Yàlla, bu leen yàq seeni sarax, bu leen yàq li ngeen di joxe te ne Yàlla tax, bu leen ko yàqaat ci alman, mooy ñax ña ngeen koy jox, di leen wan ne kat nun noo leen tax a am lii, maa leen tax a am lii, mën nga ci war a gërëm. Moo xam loo wax la wala noo doxee la ba nga xam ne danañ ci xamee ne bëgg nga nit ñi xam ne lii yaa ko def, wala nga koy lor lor joo xam ne li nga koy defal moo tax nga di ko def loo lii wala nga di ko teg lii. Borom bi ne kooku mooy kallasi yunfiqu maalahu riaa annaas, mooy koo xam ne day dépenser alalam waaye wan ko nit ñi rek a tax. Nee na kooku dafa mel ne la Yàlla digge ëllëg ci ak pay yawmal qiyaam daf ko gëmut wala da ko yaakaarut. Ndax marchandise duñ ne la boo demee barab sàngam million lay jar, nga di ko jaaye 30 wala nga di ko jaaye 20. Kon million ba fañ la ko wax da nga koo gëmut. Waaye li Yàlla diggee ci ak pay ne ku jëf-jëf ju baax lam la nar a fay ëllëg, nee na sax loolu mënuñu koo xam te demuñu fa. Fala taalamu nafsun ma uxfiya lahum min qurrati ayunin jazaan bima kaanu yaamaluun. Nee na payu àjjana ak payu yowmal xiyaam mëne suñu ko misaal ci àdduna ba nga xam ko, da ngay dem ba gis ko rek. Wa iza raayta samma raayta naiman wa mulkan kabira. Wa iza raayta, nee na soo demee ba gis la nekk foofee, da nga xam ne foofa la xéewal am, foofa la nguur dëgg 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 am.
Borom bi joxe misaal ci kooku nga xam ne li muy def di ko joxe ci alal, Yàlla taxut, nit ñi la bëgg ñu gis ko. Mu ne fa masaluhu ka masali safwanin alayhi turabun fa asaabahu waabilun fa tarakahu salda la yaqdiruuna ala shay'in mimma kasabu wallahu la yahdi alqawma alkafirin. Nee na kooku boo ko doon misaal, da ngay dem ci aw doj wu rotax, nee na nga sotti ca suuf, taw bi ñëw nag, taw bu bari ànd ak waame, taw ca kaw doj wa. Xam ngeen ne dara ca suuf sa nga ca sotti woon du fa des, ndox ma dañ yóbbu lépp. Nee na kii joxe alalam te Yàlla taxut, noonee doj wa sete wecc ratax bandang, lam defoon ci suuf dara nekkatu ca. Kooku itam nee na lam doon def itam noonu la ci ñàkkee ak pay. Kooku mooy misaalum kii njistal, kii def ngir nit ñi. Mu joxe itam misaalum nag kii def ngir Yàlla. Mu ne wa masalu lasina yunfiquuna amwaalahum ibtigaa mardatillah. Mu ne nag misaalum ñi nga xam ne dañuy dépenser seen alal te sàkku ngërëmul Yàlla rek lañ ciy wut, soxla wuñ ci ku ko xam wala ku ko wax wala ku ko nettali. Wa tasbitan min anfusihim, gën a dëgëral seen bopp ci seen ngëm Yàlla. Kamasali jannatin bi rabwatin asaabaha waabil. Nee na dafa mel ne tool bu nekk ci suuf su joore, suuf su nangu, mu am fab tool. Tool ba nag nee na mu taw ca waame, asaabaha waabil fa aatat ukulaha di'fayn. Lu mu waroon a ñor benn dana ko ñor ñaar. Lu mu waroon a ñor benn dana ci ñor ñaar. Ndax suñu boroom dana ko ci fay fii ci àdduna, te mooy dana barkeel alalam, dana ko musal ci ay yàqu-yàqu, booleeg nag lam ko ca dencal bu ëllëgee nag. Moo tax borom bi na tool ba day ñor ñaari yoon. Fa aatat ukulaha di'fayn fa in lam yusibha waabilun fa tal wallahu bima taamaluuna basir. Gis nga kon ñaari misaal yooyu ci suratul Baqara, ñaari aaya yi ñoo sësaloo. Kii misaal na ci kii joxe te nit ñi rek a tax, ak ki nga xam ne day joxe te Yàlla rek a tax. Mbokki julli yi, koo xam ne xër nga ci sellal ci say wax ak say jëf yu baax, di ko nëbb ñeneen ñi, da nga am ci ay ngëneel yi gën a mag, da nga am ci ay meññet yoo xam ne itam def googu ngay def te Yàlla tax dana la ko jural. La ci jiitu mooy suñu borom tabaraka wa taala, jaam bi sellal, Yàlla da koy sàmm ci yi nga xam ne yépp yu ko mënoon a alag la, da koy musal ci ay fitna yoo xam ne yu ko mënoon a yàqal la. Suñu borom mi ngi wax ci Yuusuf alayhi salaam, boobee nga xam ne ndaw sa wéet na ak moom di ko sàkku. Borom bi ne dama fel lu ñaaw la doxoon jëm ci moom, maa ko fel. Kasaalika li nasrifa anhu suua wal faxsa. Néew li nasrifahu ani suu, kon day mel ne moo jëmoon ci lu ñaaw, waaye li nasrifa anhu suua, lu ñaaw a doxoon jëm ci moom. Innahu min ibadina al muxlasin, dafa bokk ci sama jaam yi nga xam ne suñu borom da leen a baaxe ñu bokk ci ñiy sellal. Loola tax Yàlla aar ko ci fitna jooju. Ñaareel ba, sellal ku koy def, seytaane du man ci yow dara, du am ci yow benn sañ-sañ. Iblis moo ko waxal boppam, moo giñ ne Yàlla fa bi izzatika, maa ngi giñ ci sa tedd nga yow Yàlla, la uxwiyannahum ajmain, ñoom ñëpp danaa leen sànk, ñëpp danaa leen bewloo. Daal ne illa ibadaka minhumul muxlasin, ba mu des sa jaam yi nga xam ne may nga leen nekk ay sellalkat, ñooñu de laa mënul ci ñoom dara. Loolu la Iblis wax. Ñetteel ba, kuy sellal suñu boroom dana sàmm ab xolam, du nekk nit kuy wor, dana musal ab xolam itam ci kiñaan, du ëmbal kenn ak coxor. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na ñett a ngi nii day xolu ku gëm Yàlla du ci tilim, mooy sellal jëf ngir Yàlla, looy def rek Yàlla rek tax, ak di laaye biir ñi nga xam ne ñoo leen jiite ci jullit ñi, ak nag takkook mbooloo mi. Mbooloom jullit ñi doo def lu la cay génne, doo ko wax, doo fent dara lu lay tàggaleeg mbooloo mi. Da ngaa war a des ci biir mbooloo mi, te mooy nga yem ci li ñëpp bokk. Lislaam ku ci wuuteeg nit ñi rek yaa ci andi lu ci bokkul, ndax ñun kenn moomu ko, ñëpp fi lañ ko fekk. Kon ku dem ba wuute ci nit ñi mooy yaa ci yokk lu ci bokkul, mais soo ko bàyyi woon ni nga ko fekk, ñëpp bàyyi noonu, ñëpp benn lañuy doon. Mbirum Yàlla, kenn ku ne bi nga daataan juddu fekk na al yawma akmaltu lakum diinakum wàcc. Ña fekke woon al yawma akmaltu lakum diinakum moo doon saxaaba ya, te ñooñu ba ñu jeexee yàgg na. Kon ñi ci des ñëpp akmaltu lakum diinakum moo leen fi jiitu, diine ji mat na. Loo fekk mu mat ba noppi nag, soo ko bàyyi woon noona, keneen ñëw bàyyi ko noona, yéenay nuróole, benn lay doon, benn lay doon. Mu mel ki ngeen mu bokk leen dogal leen mbubb rek, moo xam ne tiise beeg lépp a bokk, bu ngeen ko bokkee sol du ngeen wute ci dara. Waaye nag su fekkee da ngaa dem nag daal di ñambaas, wut beneen morso yokk ko ci, daal ne lii ma ci yokk sax nag mooy li gën a baax sax, mbubb mi ci boppam lii ma ci yokk ko gën a baax, mooy ñi am lu ñu dolli ci diine ji, loolee ñu dolli moom lañ gën a fonk. Loo ànd ànd ak ñoom ci li ñëpp bokk, te loolee ñu ca yokk moom àndoo ca, duñ la considéré. Koo xam ne itam la ñëpp bokk muy lislaam ba nekkoo ca, Waaye lañ ca yokk moom yaa nga ca, kookaay seen mbokk, kookaay seen xarit. Kooka nag kon mooy ki génne mbooloom jullit ñi. Ñeenteel ba, sellal ku ko def suñu borom da lay fulal say yiw, yëkkati la ay daraja. Jëf mën naa néew lool ci niñ koy gisee, waaye pay ga màgg lool ndax yéene ja ko lal. Jël nañ ci Sahihul Buxaari mu ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na kenn du dépensé dara loo xam ne jëmmi Yàlla la ca jublu, lu dul danañ ko ca fay pay goo xam ne gu réy la. Ba ci sax nee na nit ki li muy dundale soxnaam ak njabootam, mépp dépense bi muy joxe ci biir këram, bu fekkee Yàlla rek a tax, Yàlla moo ko digle mu di ko def, loola Yàlla da ko ciy fay. Abdullah Mubarak rahimahullah ne bariwaana jëf ju néew ci bëti nit ñi, yéene réyal na ko lool. Bariwaana jëf ju rëy lool ci bëti nit ñi, yéene tuutal na ko lool, ndax lam ci yéene du jëmmi Yàlla. Juróomeel ba, sellal ku ko def day sàmm xeet wi, da leen di jox ndam. Yonente bi sallallahu alayhi wasallam nee na Yàlla mi ngi dimbale xeet bi ci ñu néew doole ñu nekk ci seen biir. Moo tax lislaam kenn wërta xeeb kenn. Ñu néew doole ñu ñàkk ñi te gëm Yàlla, bëgg lu baax waaye mënuñu ko, ñooñu lu baree baree bari ci ndimbal luy am ñooñooy tax Yàlla di ko wàcc. Mu ne ñooñu seenug ñaan ak seenug julli ak seenug sellal ci la Yàllay maye ndam xeet bi, ndax ñoom dañu yëg ne ñoom amuñu dara, Yàlla lañ yaakaar ci lépp. Waaye ki xaw a mën dara sax léeg-léeg mu xaw a doyloo boppam tuuti, jàpp ne lii moom mën na ko. Waaye ki nga xam ne moom dafa néew doole lool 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 te bëgg na lu baax lool, kooku léppam daf koy delloo ci Yàlla. Moo tax bu nekkee ci biir xeet bi ñépp dañ ko war a fonk di ko dimbali, waruñu koo xeeb, te xam ne kat bari na ndimbal luy wàcc ak kaaraange guy am goo xam ne ñooñoo tax. Juróom-benneel bi bokk na ci meññeet ci sellal, borom bi tabaraka wa taala day jéggal ki ko def ay bakkaaram. Yonente bi sallallahu alayhi wasallam nee na am na waa ju doon dox ci kaw yoon, romb ay ak dëkk gu ne ci kaw yoon wi, mu randale dëgga, ci la ko suñu borom tabaraka wa taala jéggal. Xam nga kooka randale gam ko randale defu ko ngir kenn ku ko ci gis wala dara, waaye Yàlla rek a tax mu def ko, ak am yërmande ci jaami Yàlla yi. Bokk na ci li gën a màgg ci meññeti sellal itam, suñu borom tabaraka wa taala day teggil boroom ay tartar ak i tiis, daf koy musal ci ay jaaxle. Xam ngeen ne ñett ñi yonente bi sallallahu alayhi wasallam wax ne dañoo doxoon ba guddi ñu dugg ci am xunti, far doj wa tëj leen fa, mënatuñoo génn. Ñu ne ah, fii de dara du ñu fi génn lu may kenn ku nekk na ñaan Yàlla ci jëf ju joo xam ne defoon na ko ngir Yàlla, yaakaar ca suñu borom tabaraka wa taala. Ñoom ñett moo tax itam kuy ànd ak da ngaa war di ànd ak ku baax. Ku jëkk gi ne man day amoon naa sama doomi baay ju ma bëggoon lool, bëgg ko lool, waaye mënuma caa jot. Nee na mu dem ba ak ñàkk dal ko moom ndaw sa, mu dikk di wut ci man ndimbal. Nee ma ne ko nag bala ma laa dimbali daal, li ma bëgg ci yow dama koy am. Ne ba mu jaaxale ba d'accord ca loola, ba mu wéeteeg moom mu ne ma ragalal Yàlla. Nee na ma dal di ragal Yàlla, bàyyi ko fa, jox ko sax lu ëpp la mu doon laaj. Mu ne Yàlla su fekkee loolee ma defoon sa jëmm rek tax ma def ko, Yàlla na ñu génn fii. Bi mu ko waxee rek doj wi ne diis topp tuuti, waaye ba tey xajuñu fa. Keneen ki ne man day amoon naa ñaari waajur yu màggat yoo xam ne bu ma daan sàmmi, bu ma wàccee meew mi may rat, bu ma ñëwee bala ma cee naan maag sama njaboot, damay jox sama yaay ak sama baay ñu naan ba noppi, seenu des la nuy naan. Benn bis nag ma guddee ñëw fekk leen ñuy nelaw, te bëgguma leen a yee, ma taxaw gàddu gamb yi rek tax yi sama doom yi di battal ñu ko samay tànk di jooy nan dañoo xiif, ma taxaw rek. Nee na ba ñu nelaw ba fajar lañ doog a yeewu. Nee na ma jox leen ñu naan ba noppi, ma doog a jox sama njaboot. Mu ne Yàlla su fekkee loolee ma defoon sa jëmm rek a tax ma def ko, kon Yàlla na ñu génn fii. Doj bi ne diis tuuti, waaye ba tey xajuñu fi. Ku ñetteel ki daal ne man de am na benn waay bu ma jëloon di ko liggéeyloo, mu liggéeyal ma ba noppi, bi ma ko daataan fay mu yàkkamti ba dem, ma jël pay ga di ko ko yokkalal, man a jëndal ko ci ak jur, di ko ko investiral daal, muy yokk di yokk di yokk ba doon alal ju baree baree bare. Nee na am ay at nag mu doog faa jaar ne ma yow mii day liggéeyoon naa la, fayagoo ma woon, damaa yàkkamti woon ba dem, sama pay ga laay jël si. Nee na ma ànd ak moom ba ci gannaaw kër gi ne xool nga bëy yi ngay gis, coggalu bëy, coggalu xar, coggalu nag, coggalu gëléem, lépp yaa ko moom, sa alal ja laa la investir woon muy dem ba tollu nii. Waa ji ne ko yéen da may ñaawal rek, yéen borom alal yi da ngeen di ñaawalaat. Ne mu ne ko wallaahi yaa ko moom. Nee na mu daal di koy jiital daal di dem.
Mu ne Yàlla, su fekkee loolee ma defoon sa jëmm rek a tax ma def ko, Yàlla na mu génn fii. Doj bi daal ne diis, ñoom ñëpp ñu génn dem. Gis nga kon ñooñu seen jëf yu baax ci lañ def tawassul. Tudduñu fa kenn nit naan Yàlla ci darajee kenn wala barkeb kenn, ndax kooka la waaye ngay tudd ci moom moo ko moom. Li lay fajal sa soxla mooy li nga moom, li nga def. Doomu aadama bi lim def loolu koy jariñ. Wa an laysa lil insani illa ma saa. Mi mel tey nga àdduna ngi ci bitig war a fay, nga ne ci poosu diw mi laay faye. Déedéet, sa poos ngay fay. Poosu diw la ca nekk, diwa ko moom, moom ca la bëgg a fay, ca la soxlaam moo ca nekk. Moo tax ku nekk di yaakaar jëfi keneen, jéemoo jëf lu baax, yaa ngi nax sa bopp. Borom bi li muy wax: amanu wa amilu salihat. Boo gëmee Yàlla da ngay jëf-jëf ju baax, ndax wa an laysa lil insani illa ma saa. Ndax foofu ëllëg yowmal xiyam kenn dafa amul lu doy bay desal di la fayaaleel. Xam marché sax bu dee ci fii ci àdduna sax am na koo xam ne yor na lu bari, mën naa jënd marchandise, jëndal la, jëndaaleel. Waaye fee moom kenn ku nekk da nga ne siiwa li nga am nga wut lu ko dolli. Ba tax na dootal kenn. Boo gisee borom bi ne nit ki day daw ndeyam ak baayam, dañ koy daw, mu di leen daw. Yawma yafirul mar'u min axi wa ummihi wa abi wa saahibatihi wa bani. Ndax lan? Li kulli mri'in minhum yawma isin sha'nun yughni. Te nit ki ñooñu mooy ñi la gën a jege: sa mbokk, sa ndey, sa baay, sa soxna, say doom, ñooñoo la gën a jege. Te nee na ku la ci seen day daw, ndax day ragal ne boo wëtuwul ameel na la àq yoo xam ne boo ko fayoo mbiram du mat. Moo tax dana bëgg a nëbb, du la bëgg a feeñ. Kon nag keneen taxul ñuy wax. Kon nag mbokk yi, suñu borom tabaraka wa taala nee na moom borom bi day julli moo ki malaakaam ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon nag nañu julli ñun ñëpp ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, sallallahu alayhi wa ala alihi wa ashaabihi wa man ihtada bi hadiyihi ila yawmi ddin.